Ñi ngi leen di baaxee garab gu am solo te baax lool gu tudd mos xam. Mos xam faaw nga mos ko door a xam njariñam. Cëslaay li mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Modou Aminata Fall, nangu ndigal te daa ko jëfee, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Jaar ci doom ju tedd ji di xalifaam di Sëriñ Fadilu Fall, Yàlla na ko Yàlla dolli wér ak kattan. Waaye nag mu yegg si ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha Fatikan mi nga xamante ni yàgg naa gëstu lool, yàgg jaxasoo ak mag ñi, doon ko yaatu, doon ko yéwén, laabir itam, bëgg ñépp mën a faju, mën a wér, ba gën a mën a liggéeyal ku tedd ki, rawatina subhanahu wa taala. Garab googu nag yaatal na ko ci mbokki jullit yi rek, rawatina mbokki taalibe yi, muy mos xam. Mos xam nag dana faj ñi ñuy wax ñàkki nelaw, na ngeen ko bàyyi xel. Mos xam dana faj ballonnement, biir bu sol ngelaw. Mos xam dana faj jabet, lu ci aay la lool ndax da koy fekk ci lu baree bari, rawatina bët yu lëndëm. Dana faj itam fibrome, estomac, prostate, rawatina lii tax soxna yi di bég fu ñu toll, muy wàllu kattan. Mos xam lu ci ama am solo la. Mos xam li muy faj bari na lool ba neexutalim. Yow mi nga xam ne da ngay yittewoo mos xam, wooteel ci numéro bi: 77 448 95 23, 77 448 95 23. Kooki boo ko jotee dana la gindi ci tawat jum mën a doon, nan ngay jëlee mos xam. Soo ko mosee da nga ko daal di xam ba faw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jëmmi boppam boo demee génn na.
Affaire yi nii nga.
Jugal.
Loolu mel ne ku may jéem a raak nii.
Jugal nga naan ku may jéem a raak nii, jugal.
Wante affaire yi xaj da nga koo tàmm loolu.
Yow xanaa wóoroo yow.
Waaye sa loxo yi nga koy laal sama dig. Yow li tax nga xajee Père Mbaye?
Xaal, xam man Yàlla dafa dogal nga doon sama wëllëre.
Waaw.
Te lu yàgg doon dëgg. Xaal, nan waxtaan.
Waaw.
Xaal, 3 fan ñu jàpp 4 fan ngaa ngi ci kër gi. Kër gi, koñ bi, kenn amul jàmm. Lu musta am koroog yaa ko def.
Lan la?
Indi fi talaa bongo, mu naan léegi bongo.
Waaye boobu sama ton bi la.
Waa, diglu ma rek, mais nga bàyyi ba nu waree nga doog a répété, wala nga bàyyi ba guddi nga dem terrain gaar ba répété. Du dëgg? Non, dañuy waxtaan rek.
Waaw.
Loolu du dëgg?
Dëgg la.
Beneen bi ci des. Séeréer mii ba nga dem dikkee ci kër gi ba tey, ba nga dikkee ba tey amul jàmm.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Foo ko fekk di ko napp, moom it dañ koo yay nii la defoon si la ba mu ñibbi, mais xaal, wàññil sa tension.
Kon dañ koo fay borom léegi sa waay.
Non, déedéet, déedéet, man bëgguma loolu.
Waaw.
Man bëgguma loolu.
Kon dinaa wàññi.
Kii sama wóllëre la. Te bëgguma ëllëg si biir ñu naan xaala def nangam. Xaala tax Père Mbaye séeréer ñibbi wala nangam nangam, bëgguma loolu.
Boobaa sax dañ lay yey.
Waa, léegi nag kon xam nga loolu.
An Père Mbaye baaxut ak loolu lépp te fekk ne man xaj bi rek maa def yooyu.
Kon xam nga loolu kon.
Waaw.
Léegi nag ma bëggoon lépp lu mën di doon ma waxtaane ko, Pape mu ndaw a ngi fi.
Waaw.
Su ngeen bëggee répété, ngeen dem ba gaar ba buñ doog a pare ngeen répété.
Kon ñuy dem fële kër mbedd mbaay di fa répété.
Wala kër lay tigise.
Waaw.
Cheikh Fall moom xam naa jubóo li.
Waaw.
Cheikh Fall bi.
Cheikh Fall dafa jubóo woon, jubóo woon.
Lan la?
Père Mbaye.
Waaw.
Dëgg dëgg damay ñibbi.
Lan?
Waaye bul dem.
Damay ñibbi de.
Xool, wuy ma, séeréer, séeréer, am na ci loo xam ne rafetul. Yow man maa ngi bëgg a dem kër Ablaye Gueye, Ablaye Gueye woo ma, war a waxtaan ak man, ah, ma ne su ma demee ba ñëw lu ma fa amee ñu am loolu waxtaane ci kër gi, nga ne da ngay ñibbi.
Kër gi kenn dëgg mënuma fee am jàmm. Ma dellu fa ma nekkoon rek. Lu métti métti ma am fa jàmm.
Waaw, loolu la de. Nit de boo nee fenn mënoo fa am jàmm moom, boo xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Adduna noonu la.
Wax ko mu jox ma sama dàll yi.
Sa dàll yi man wax dëgg Yàlla moom yow sama yoon new ci moom. Xanaa nga waxal ko sa bopp, wax dëgg Yàlla. Waaw, xanaa nga wax daal xaal mu ne dàll yi moo ko moom.
Waaw.
Mu ne moom dàll yi mu ne.
Bu la joxee daal da ngay dem.
Moom kay pare naa, jëkk naa. Yoon wi kay moom.
Takk nga say bagage ba pare.
Papa xaal.
Waaw.
Papa xaal.
Séeréer nag da ngaa ñaaw de, comme nit ñooñu Yàlla alek rek de. Yow kay nga ñibbi sax moo ñuy gën a arrangé.
Jox koy daal la. Jox koy daal la xaal.
Lii.
Séeréer ah wax daa xuma la nag de. Na rafet. Su ma sañoon nga toog ci kër gi. Waaw. Nii la si la def xëy jekki-jekki na day ñibbi. Waaw.
Kër gi neexee ni kii kër.
Fan laa koy amee? Kër gi am ndogulu mel nii, fu ma koy jëlee?
Tee ngaa bàyyi ba man damaa bëgg dem kër Ablaye Gueye, tee ngaa xaar ba ma ñëw bopp.
Déedéet.
Déedéet, bàyyi ko mu dem rek, demal. Waaw, xam naa séeréer.
Waaw, moom kay amal jàmm rek.
Waaw, ayca. Yàlla bu séeréer ñëwaat ci kër gi, Yàlla bu séeréer ñëwaat ci kër gi, foo jublu Yàlla bu fa Yàlla jublu. Ah, nii la ndax kër gi neex ma def fekk Père Mbaye lu ñu indi si kër gi ma mën koo préparé lekk ko ba mu jeex tàkk, ndax fi mu ne nii man sax daaw ma suur, ndogu yeeg yëpp daaw ma suur, ndax séeréer lim daan lekk jéggi na dayo. Ah, ndegam séeréer génn na kër gi, kër gi dana neex, dana cuq, kër gi dana aw ala daw mi ma pëx pëxëy kër gi séeréer jëmbaate bërëj ko naan ko bërëj mu naan bërëj baax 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 waa kër gi baax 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 baax.